Maa ngi leen fay ginnaaw Yàlla ba jóge si yéen bi, sant sama ñaari waajur, di sant waa àdduna bi, di sant waa Sénégal, di wax kilifa diine ak kilifa aada yi, ku nekk maa ngi la fi nga toog jox la loxo, di nuyu samay soppe, nuyu ñu bëgg Ouzin Keita, ñoo xam ne sopp Ouzin Keita te Yàlla tax. Ndax Olof Njaay nee na dafa may façon bëgg ki la bëgg ak ki la bëgg ak ki la bëgg te Yàlla tax. Nit amul lu fayam. Di ñaanal samay soppee ndax bëgg na ma lool. Man Ouzin Keita, man liggéey dama si takk rip. Man waa liggéey lu ma jaral dama koy def, muy wéy bi, muy théâtre bi, muy fecc bi, muy yëpp. Ma yëgoon sa amateur sax damay dem na osé naa si lépp. Xol mooy nit ni loo bëgg la sa xol Yàlla suñu borom dara si fekk si. Di kontaan si yéen, di wax tam waa Sénégal, waa àdduna bi. Tey damaa fas yéene sama waa koñ bu may leen sabar pour bëggee seen xol, ndax ba ma leen xëy suba teel yendam man waxtaan man fi dafa feesoon dell, ma baas toog ay ñi kaf ñi reetaan. Ba ma ñibbisee tam koñ bi damaa dugg si ñëpp di yuuxu, man ni président mu man ni président bu dugg si. Kon damay sant Yàlla baax a baax, macha Allah.
Sabar gi mujjul am, Ouzin?
Mujj am, dama amul kii moo tax awma kii lu ñu ko tubaab di waxee te awma kii amu autorisation moo tax.
Yow naka ngay defee sabar ak en tant que Ouzin Keita, ni nga dayo bi nga am, ngay def sabar, woo nit ñi, woo presse bi, ba pare amoo autorisation?
Non, xam nga amul autorisation ndax tey jii démb laa ko jàpp. Dama bëggoon def bu yem bu dama bëggoon def bu yem bu nu wooree jàmm salaam ma def ko bu mag. Dama bëggoon def bu yem la pour may ko nit ñi, pour nit ñi kontaan. Comprendre lu moo tax ma bëgg kaa def pour saga sama waa koñ, pour siggal leen. Loolu moo tax ma bëgg kaa def. Waaw, bu ñu ko te jàmm salaam bu na som la dinaa ko def. Maa ngi jég bu baax baax samay soppe, samay fans, sama waa koñ. Bëggoon naa leen bégal ndax ba may dem da ngeen maa bégal, ba may ñibbi si da ngeen maa bégal. Di sant Yàlla baax a baax, alhamdulilah.
Ñu gis sa préparation combat, nga nekk ci montagne fu ne nga jaar fa. Lu ne nga préparé ko, nga ñëw ba jour ji ñu gis jël bi la Ouzin def, ñu gis jël bi nga xam ne moom la la Pawlish def, kenn laaloo sax nga daanu.
Waaw, loolu dama lay tontu si comment xam dama lay tontu. Tey ku xam Ouzin Keita fi te gaynde la am. Ouzin Keita du fokkat, Ouzin Keita caaxaan tax kaa jóg, Ouzin Keita liggéey tax jóg. Fu ko Pawlish Mbaye mun naan warax dama bëgg dégg ma si xel. Tey da ngeen bëgg dégg tey lépp di leer. Bàkki Seydina man dama répété, ma répété man li ma entraîné wuy ma lu ma entraîné xaju si Pawlish Mbaye.
Laalu la daanu nga.
Waaw, ba dégg ma xam nga loolu ndax li ma dal ku mu dal nga bërëngu ba ndemmeelu.
Dangaa liwoon.
Na ma ba duma damaa sangoon ndox ba sedd de. Gis nga ba bi taxaw, gis nga ba bi taxaw ba mbéj Pawlish Mbaye, maa ngi sedd sama biir xol. Wax dëgg Yàlla du Pawlish Mbaye pam mun maa daan.
Mais Ouzin, ñaata butéel nga?
Wuy ma bi tey bëri na, mun ma kaa wàññi sax.
Ëpp na 30 de.
Mooy li di 24 nga yokk si leneen ñaari 10.
Sangoo nga lépp?
Waaw, sangoo ma lépp la, ma mën a sangoo lépp.
Loo tax nga
Waaw ma
Sa première làmb la woon te yaa ngi ciy soog a jóge.
Waaw, wuy ma Wuy ma, maa ngi ñëw, ma ñëw.
toll noonu.
De combat ba nga koy def bakk ba def combat bi, xam nga journaliste ay wax la ngeen def ndax seen daamin moom moo raw terrain basket.
Respecté ñu, respecté.
Waaw, dama ko tey da ngeen dégg.
Heure boo ñu woowee ñu ñëw.
Waaw, lu am na, loolu am na saa moo nga ñëw dëgg Yàlla.
Yaa ngi nii woo ñu.
Waaw.
Ñu annulé sa kii nu Ama autorisation ba pare.
Oui ma. Non.
Woo ñu yàqañu suñu temps.
Non. Fii Oui ma.
Ouzin, ñëwal ci combat bi. Ouzin, ñëwal ci combat bi.
Fii ma ñëw moom dama fa wala dëkk bi dëkk si naan maam laay mata lay Seydina lay Mamadou. Man Ouzin Keita am naa droit sama kàcc dëgg la, sama kàcc bi, saf ca kàcc bi, saf ca kàcc bi dafa ñëw waxtaan ma ci jóge da wax ma sutura, ñëwul na ma torox ma ñëw ba dama nag kilifa nga da dara nga ci dëkk bi, booy def daal da ngay wut kayit ndax ni soile da tey nekkul bu nekkul feet sax ne tey ñuy xëy liggéey, tey la mercredi, nekkul feetu, nekkul vendredi, nekkul samedi, nekkul dimanche, ni xëy di liggéey tam. Li mu wax tam benn instant dëgg la na man xam naa dëgg mooy te may mujj sabar gi ne bu nu somnee bu ñu ko tey jàmm salaam dinaa ko def ci weekend bi mu soxla ndax dëgg la ma wax dëgg la da bëgguma tam ñii di naaw tam ngay sonn ñi yaa Yàlla nga bëgg. Man damaa yaakaar suba kii la variété la.
Ak ngoon bi.
Waaw, loolu.
Foogoon ne suba férié.
Waaw, fee maanaam vérité sax. Waaw, lu sant Yàlla. Loolu nga wax si Pawlish Mbaye tey ngeen dégg dëgg, dama bëgg ne caméra yëpp tàkk. Bakki Seydina Muhammad, bakki laa ilaaha illallaah, bu leen ay fen kon yaa ma Yàlla fay fay gu ñaaw. Bisu dafa nekk Turki, ñu woo ma si suuf na ma Ouzin Keita dama bëgg combat bu kenn daan kenn, ngeen def ko combine. Boo nga ko defee commune, dama bëgg ngeen déglu ma de, du ma fen, du ma fenal kenn ko, du ma wax loo xam ne nekkul. Man du ma fen, du ma jëw, lu ma wax dama maa ko wax, dama mën a assumer. Bis na ma dama bëgg ngeen def ko combine, dóora Pawlish Mbaye ngeen dóorante kaf Nga génn saako yi. Man ku ko xam Ouzin Keita xeexkat bi musuma xeex ba dellu ginnaaw. Sama xeex damay xuus, damay xuus lu ma si am jël. Galajo ma naan sangoo pour muslaay sama bopp, ndax man boom rawaan laa war ma def yaram neen. Samay cër warta feeñ, man samay cër warta feeñ, bu feeñee dem na métti. Moo tax may sangu samay garab pour di xumbal. Man du ma def nit lu bon, wa ku ma def lu bon de këpp sa kaw. Isa may déglu? Waaw, kon loolu moo tax tey jii combat bi bisu waxe man ba ma dóor Pape Mbaye, ba ma ko mbéjee Pape Mbaye si wax moom mu ngi naa ma Ouzin Keita li foo la yaa ngi may gaañ. Moo tax maas ne bu nekk ma xam ne kaa ma xeex dëggante Yàlla bu ma ne ko tëll pes damay jug Sonko da dama koy daan. Da dëgg la, seddoon naa, nangu naa, sedd naa, kanap naa. Da daan bi ban defee lépp, ban xoolee lépp, sama loxo mu ngi si kaw. Bu ne daan, xam nga daan lan la daan damooy 4 appuis. Man 3 appuis laa def, sama loxo mu ngi si tànk Pawlish Mbaye. Te ba demee seen TV laat gis nañ ko ba tey Gaston woote ne Def naa def kul bakki Seydina Mohamed, bakki laay fukk Pawlish Mbaye ñi ma xam, xam na ñu xam Ouzin Keita, xam ne Ouzin Keita du musa dellu ginnaaw si àdduna.
Dangaa def recours.
Kon lu tax nga màtte?
Xam dama màtt ko, Pawlish Mbaye dafa mbëkk sama opération fi nga xam ne fi nga xam ne mooy sama gàllankoor. Foofu la xam point fin boobu la na tëll mbëkk. Ma xam ne que mu dem naa gaañ, du ma fen, moo tax ma seex pooj bi.
Mais Ouzin, lamb lamb
Mais làmb nag màtt.
Non, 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 làmb tam amul toog si ay faaru nit wala si ay xolu nit.
Ba nga xamee ne da nga opéré nga wóor.
Wuy ma fii, wuy ma, sama liggéey la, liggéey lu mu ko jar dama koy def.
Sa liggéey.
Waaw, lépp sama liggéey la.
Kañ la nekk sa liggéey?
Bu joroon sax ñu pesante yéen ñëpp sama bañ leen sax.
Ah, ñun ñii mbéj.
Bu joroon suñu def ni sax.
Ouzin.
Wuy ma, wuy ma, waaw.
Yow biisu daf la wax pour ngeen combine, su ma la déggee.
Waaw, damaa woo téléphone.
Programme loolu ci làmb ji, Pawlish war.
Waaw, lépp laa, wuy ma, lépp laa programme nag. Xam naa, wuy ma, wuy ma ñëw.
Dan la wax ngeen combine.
Combine.
Yow nga ñëw jàpp ne da ngeen a war a combine, jël warul am. Pawlish moom ñëw dëggal boppam.
Waaw, Pawlish.
Te yow laalu la sax nga daan.
Non, Non.
jël amul. Parce que yow da yow ba léegi laalu la.
Non.
Non, daf ko fàqat.
Non, waaw, parce que damaa fàqat. Waaw, damaa fàq xëcc sama loos. Wuy ma, maa moom sama doole. Ñu ñaar suñu doole. Dama ngi dégg moom, ñu ñaar suñu doole dafa ànd. Ba ma dama ne xëcc. Ma sukk sama ñaay oom. Jël benn sama benn loxo bi ma aj ko si tànk bi. Bëre daal damaa nuur sama benn loxo si tànk bi. Ndax mën na woon tëdd sama doole la ma mooy tëdd naa. Boo gisee sama loxo bi moo ngi si tànk Pawlish Mbaye. Benn at bi tey am tey am loxo tey la ko soo seetlu benn at bi dana de soufflé waat, kooku soufflé dana ko bu ñu bëriwaat kooku soufflé, ndax lépp Mbaye daan yuuxu na sama tànk bi jox ko ab tey ba tey lépp leer na. Bakki Seydina Ahmed ko xam bu ma maa ngi ñëw, maa ngi dama bay ma wax ma dog wuy ma maa leen fi woo boo may wax dama jug léegi abal leen man dara saf ma dama bëgg ma waaw nga ñëpp am problème waaw am.
Cachet bi ñu leen fay, dégg naa millions yu bëri lañ leen fay.
Loolu du ma si wax, waaye ku man samay nit ñu baax talal nan ma kis man Omar Sow talal na ma ba ma.
Mais lamb ji sax dañ ko njëkkoon tëgg, waa Jéeri Ngoone production ñoo ko njëkkoon tëgg.
Waa ji defuñu ful la fayda, moo tax ma dem si keneen.
Nga dem ci Gaston mu tëgg ko.
Waaw, ma Gaston mu tëgg, xam nga Yàlla dëgg.
Waa Delloo nga avance jàmbur.
Lu tax ma koy delloo? Dama kaa may lekk naa ko amul contrat.
Waa Jéeri Ngoone production jox leen xaalis nga ne doo ko delloo.
Tubaab këyit la xam. Gaston waa production Gaston dafa signé, kii signé wul ko combat bi. Par may daa bëggoon daw.
Loolu àq la.
Ko par dafa bëggoon daw si combat bi. Kii woote par kii woote woo avocat.
Da ngay resté ci da ngay resté bi wala?
Oui, ma ñëw. Ma ñëw, ma lépp laay def, artiste laa. Bu na som ne Yàlla man Ouzin Keita bu na som ne Issa ku ma fay 10 millions dama bëgg dama waaw.
Instant bi koo bëgg ñu tëggal la ko.
Oui ma Oui ma ku ma fay rek, xam nga instant toon maa ngi ñëw, xam nga instant toon, xam nga daan bi fu mu doon si Aliou waa kii mu tudd waa kii waa GG daan bi annulé ko ndax gis waa GG.
Ah, dañ ko annulé.
Waaw, si sant kii yu ko woon gis na woon lu nekk si biir nan jàpp ambiance bi te tey ban ko seetlu ba seetlu ko ñu gis sama loxo ñu xam ne carrément lii daan amul.
Mais matt bi dañ la ci war a sanction.
Xam tam waa wante fu ma def loolu kii laam.
Loolu ah.
Mbéj ci bëri la bokk.
Yéen sax nag da ngeen bokk ci CNG ndax amoo leen kayit yuy firndeel ne ay mbër ngeen.
Moom li mu la def kenn gisu ko.
Waaw.
Kon yéen seen daan ñu annulé ko ñàkk ko annulé yépp, c'est la même chose.
Waaw, loolu xam nga lu ñu daan ko ñu andi ko loolu sama dama ma bëgg nga dégg ma, man sama liggéey man artiste laa.
Way wee doxatul.
Artiste Ma doo dégg.
Waaye doxatul ci yow.
Man may bëgg a dem fu ma bëgg a dem, fu ma bëgg a dem maa ngi fay dem.
Foo bëgg a dem, fan
Ma dem naa fu ne si àdduna. Fu tëgg naa fu ma bëgg a tëgg, tëgg naa fa.
Tëgg na si ses mu fees dell.
Waaw, wuy ma, wuy ma, wuy ma, Wuy ma.
Saal yu mag yi nga laal. Dama ne booy bee doxatul moo tax ngeen xëccu làmb ji.
Wuy ma. Wuy ma.
Ba ko xëccoog ñoom Eumeu Sène ak ñoom Bombardier. Def leen ay
Moo tax ma ne ko instant bi kan lay laaj? Koy laaj fi mu toll nii?
Yéen fu mu toll nii, xam nga da ngeen jàng ngay wërëm si bureau yi, gàddu caméra yi, gàddu micro yi, dem fu ne. Te dama bëgg ngeen dégg ma, bu leen ëpp laamin ma kenn cox coxee ma kenn cox coxee, ku ma cox coxee ma cox coxee la. Dama bëgg dégg ma, da ngeen may nànk laat, da ngeen may nànk nànk laat, doucement doucement, ñu rime ko la.
Wuy ma.
Ñëwal toog.
Ma ne Ouzin.
Loolu ti.
Ouzin, Ouzin.
Wuy ma, wuy ma, bu nekkoon.
Ouzin, waa déglu ma Ouzin.
Wuy ma.
Du ñu ñëw sa kër. Doo ñëw.
Wuy ma, wuy ma.
Déglu ma, déglu ma.
Kaay ma wax yow. Xam ne bu nekkoon combat bi dëggante Njaay, ma fas yéene nokk Pawlish Mbaye ba ma ne ko tàll mbéj, bu ma yuuxoo pame day daw ba musuma ñeme sama àdduna. Man ku góor Yàlla taxaw barke Seydina man xeex naa fu nit fu nit ku ne koñ na ma, damay wax dëgg tey. Nga yaakaar Ouzin Keita ñu ñëw am na Ouzin Keita nen Ouzin Keita day génn, ñu ma ko bëri na.
Kan moo la koj?
Ñu ma ko bëri na, ma ko.
Ñun xam nga ñun suñu wax day leer, ñan ñoo la koj?
Non.
Kan moo la koj?
Tooñ man ma ko def.
Ñoo ngi yaa ngi ñu tooñ.
mu leer.
Waaw, daga naan wuy ma.
Yaa ngi Convoqué ñu ñëw.
Wuy ma, daga naan man damay toñña bi.
Tooñar bi.
Waaw, man du ma tooñe.
Comme Sénégal ni mu def démb Égypte.
Waaw, loolu lépp mën na Sénégal dafa fayu dëkk du amal fayu ko tas. Man Ouzin Keita, man ku ma ruux ma opéré la.
La.
Waaw, man ku ma ruux ma opéré la.
Opéré.
Waaw, man tey ji dama mën a gën a gis ne loolu lépp amul solo ndax Pawlish Mbaye nen ne moo daan ba ñëwee suñu koñ, ñëpp na pat, kenn duggul. Ma wàcc stade wane sama jom wala sama fulla wala sama fayda, lim ja dama kaa def gasoo dama carrément Ouzin Keita da ngaa jaay combat bi. Ba dugg see ñu ma fa def ëmb seen daf ko fa yëkk boo ma jë def ko fa, ñu waxtaane ko nànk adamay déglu stade man maa moom ba yënga ba ma bëree pare ñëpp ñibbi, maa bëree ñëpp ñibbi. Pawlish Mbaye kenn topp ko, man na ñëpp topp, muy caméra ñëpp ci man ko lu sant Yàlla.
Mais Pawlish Mbaye dafa mel ni da ngeen a bokk ay fans nag.
Non.
Parce que jour bi ñu ñëwee ñu gis fii ñoom lañ gisaat ci kër Pawlish Mbaye.
Waaw, da nga naan kër bi si ginnaaw dëkk dafa ñox ne jaay si Pawlish Mbaye xool fu ñëwee fii gën a neex, ma togg samay togg yu baax, def samay onne, def samay ginaar, def samay yu nga mut. Pawlish Mbaye togg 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 ceebu taat neen koy lekk, ceebu taat neen la woote, ceebu taat neen la.
Ceebu la.
Taatu neen amul dara, amul ko.
Yow daal li nga wax yëpp amul sens, ceeb yeeg yëpp. Yow nga dem stade ngemb Pawlish Mbaye, ñu laal la nga daanu.
Non, non.
Pawlish laal la nga Sa préparation bu métti bi yëpp nga liw liw daaneel la.
Waaw, way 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 ma. Wuy ma.
Mais Crampe bi, crampe bi.
Ak crampe bi daaneel la.
Crampe bi moo jaaxal
Ma wuy ma, daanu ma de, daga naan nee la da leen wax, dama bëgg yéen da ngeen mën a bind leen nee leen trois appuis du quatre appuis, trois la, un, waaw.
Pawlish nee na bi mu la rëppeelalee am na lu mu dégg.
Non, dégg naa sax day fen ne nee damaa doxoon nee na.
Lu Pawlish wax nga de.
Nee damaa dox ne damaa na toot bakki se loo gisee papa mel ba ma ko mbéjee bakki doo gis kii di reetaan ya xanaa moo ñëw abi na noonu yuux abi bi abi doo ree bay raam ba ma mbéjee papa ne eh sëñ bi nekkul li bokk si ne ni foo abi dafa tiit. Papa Mbaye su boobu ma ko bëggoon daan, ma bëggoon daan dëgg tanjaay ba ma ko tëll mbéj fa laa koy engagé. Ma ne ko bu man kaay ma xam ñaar, ma kaay ma xam ñaar, ku ma song, ku mën a suux ba jàpp la bakki Seydina woy ma, ku mën a suux ba jàpp la, ku mën a suux man góor Yàlla amuy ga vidal mën a téppin ba na kattem kaa nga du doo fi jóg. Yàgg naa xeex naa man, xeex naa ba bu nit woos.
Wala xeex nga ba.
Xeex naa ba bu nit woos sappoor. Waaw, bu ma jël boogaa yaa fa boogaa xeex ma xeexoon deux ñu woo comme ñu bëgg maa yeno.
Waaw Ouzin, mënoo bàyyi gaaw xeex.
Xam dama gaa xeex, xam nga Sénégal fii baax naa trop na sama doon si xam nga am ma problème àdduna. Man xale bu ne ma xale tey bu ñëwoon tey mën na maa yàggal fii. Waaw, Sénégal am ñoo xam ne xamuñ loolu. Sénégal boo oyofee ne la jàppee daf jàppale manque da ngay dem ñu baax. Lu ñu xewle nga dem yënga bu ñu amee programme bu baax, yow mi bi mu oyofee sa moom du noonu naw la keneen lañuy jël fay ko xaay weex taal, yow jàpp benn manquant. Dama du ma ko nangu fii Sénégal xamul loolu, xam lu ñu xam Sénégal da nga xam ku jaay neex ça va nang nangam. Non, dox ma si yooyu. Man tey ji may ma ay millions yëg nga si àdduna, ba ma yebee dama lay teg, ba ma yebee sans dama lay may di ku sama nit ku baax. Ñëpp damay xeex, ñëpp damay xeex samay géer de. Ñu may xeex damay xeex samay géer, ndax tey doo ma may xaar ba bëgg maa yab li nga may maye dama lay bëggal. Fii Sénégal fii boo may nit ku ma may ma toog si média wax la da nga ma may. Am ñoo xam ne def te Yàlla tax ñooy def suuf ne leen bu kenn wax kenn. Ku si ma ne sama benn yaay maa ngi koy nuyu à passage, dafa def anniversaire surprise ko xam musuma xam. Dégg mu naan Ouzin Keita bu seen vidéo kooku day toog du waxal kenn.
Yàllam lool macha allah. Bu ñu gisee vidéo Ouzin Keita yi, da koy seetaan, da koy di kontaan. Benn rakkam dégg loolu, def ko surprise anniversaire na ko sama sa pap moo ñëw. Mu ñëw ma yuux xamba si toujours ñi ñi yuux yuux opéra ko mu kontaan. Yëkkati na ma am yëkkati ay millions jox ma dama paasal. Sant Yàlla. Dama kaa wooyee xàmba si tuyu damaa yuuxu. Happy birthday to ñëpp di yuuxu wuy ma.
Revanche ngay laaj sa diggante ak Pawlish wala keneen ngay laaj?
Du revanche tey kii la lu ko di waxee.
Kii recours.
Recours la bak sëñ Fall daal man Samba ak nañu waxtaan. Dama bëgg ngeen wax.
Mais matt bi moo tax nag matt bi matt amut ci làmb Ouzin nag waxante dëgg.
Matt Matt am na gajj am na wokkam na Gaston Mbengue moo ne Gaston Mbengue moo ne Gaston Mbengue combat bi combat do combat neex neex la.
Làmb bopp.
Gaston Mbengue nee na ne bu ne bu ko neex mu jël seize jël fe yan ma ko ma jël ko seize yan ko ñu génn si ko bu neex nee na bu ne bu neexu maa moom ku nekk yoon si xam laa noonu poussé laa noonu jël ko ne peut mën na ko allumé loolu lépp indi woon naa ko pour kere man dama bëggoon def loo xam ne pour ne reetaan bu desoon pour xeex nag ñu waxtaane ko nànk bu desoon pour xeex nag ah ndaa ma nag waaye ñu waxtaan bu dama guddi ma bu desoon pour xeex pa mbay doo am naata ñu waxtaan bu li peesoo ñi ma xam laaj ma ñi ma xam yow kaay ma man mën naa mën a bërët naaw.
Laajal laajal revanche.
Oui ma.
Xam ni nga mënee.
Oui ma.
Comme que da nga liwoon karaam.
Oui ma. Oui ma bu ma naawoon diggante at bi yënga mën naa daan parma daan na ñaar at bi bakki Seydina
Daalaale arbitre.
Arbitre.
Bakki laa ilaaha illallaah bakki Seydina Muhammad bu ma seetloon am na dóor ma Pam Mbay dóor bu fekkoon ma nekk sama tàng-tàng ba sama rawaan ñëw ba mën a ciix ba tàng pa ma koy padaale padaa bi.
Mais xamal lu ma jaaxal Ouzin.
Ouzin, ñu waxtaan bi neex na lool, ñu bàyyi.
Yow nan ngay amee ay rawaan ba pare ne yow da ngay dem di uti ay saafara.
Non, fii wuy ma Wuy ma dama dégg ma fi ñu ñoom ay rab sana am ay xaam di sangu seen xaam di sangu saafara xam nga loolu.
Yow nee nga am ay rawaan nga am ay jinne.
Seet bi nag dégg naa seetkat
Doo dégg ma doo dégg ma la dafa am saafara yoo xam ne dalay aar si ay bët, am yoo xam ne dalay aar pour say seytaane, pour say jinne. Nit loo am rab am na sa rab boo xam ne am na rab boo xam ne saay-saay lay doon, am na rab bu baax, am na rab boo xam ne saay-saay, am na rab boo xam ne rab buy defal, am boo xam ne dalay yàq say nit, ku ñëw dalay dàq. Loolu laa sauvé pour rab boobu bañ a ñëw. Ma ñëw pour rab bi saay-saay bu ñëwoon, ma ñëw pour rab bi ma ñëwoon def ma dara, rab bu saay bu ñëwee mën naa gaañ par mbay dinaa def loo xam ne ëllëg damay ruus. Wax laa wax yow de, bu bopp laay wax yow, bu leen jaawale mburaake amu xam sax.
Ñu ngi xëccu, ñu ngi jëm ci weeru koor, Ouzin Keita.
Waaw.
Ouzin, say nooy def ci weeru koor gi? Est-ce que Ouzin tamit dina woor?
Weer koor gi man Ouzin Keita Yàlla lu mu sant dama koy def.
Yaa ngi woor?
Maa ngi woor weer koor, damay woor, damay joxe ndogu sama kër gi, ku ñëw di nga lekk, ku ñëw di nga lekk ba suur naan ba màndi. Damay dressé fii ba fii.
Da ngay dressé.
Waaw, ñëpp lekk ba suur naan ba màndi te Yàlla tax. Def ma ko pour gis, def ma ko dara. Daaw damaa def, daaw dama invité ñëpp ñëw. Fin bi nag dégg ngeen ma def vidéo ne ba kenn ñëw. Am ñoo xam ne ñëw baadoo, ñëw lekk ba suur naan ba màndi songo fi xeex. Am ñoo xam ne baadoo la samay am sama xam ne baadoo la ñëw lekk fi suur naan ba màndi yóbbu ay kaas samay ma jëndoon ay kiim tudd ay kii laa jëndoon aset ñu ñëw yóbbu ko sàcc ko.
Loolu du yoon.
Te maa wax tur wala ma bañ a wax tur?
De ëpp naa def. Ouzin, tàggatoo leen ak mbokku internet yi nga xamante ne ñoo la doon seetaan.
Ay maa ngi kontaan si ñoom di wax waa Sénégal kontaan naa, gis naa di bëgg ma bëgg ndax tey TikTok boo jàpp Ouzin Keita Pawlish Mbaye mi ne Mamadou Anta kenn dugalu ko. Pawlish Mbaye nee na ma lu ma jaaxal Ouzin Keita yow man kenn du ma si yow kenn du ma dugalu ma ñëpp leen dugal. Mu woo ma ne ma Ouzin Keita neex ba neex sama ñu baax Pawlish Mbaye fu am na si ay bool di ko wax ngeen baal ko te Yàlla tax. Dafa am ñoo xam ne nee na ko carrément Ouzin Keita bàyyi Ouzin daal la pour mu gën a am xorom pour kontaan mën a jox. Pawlish Mbaye ne bu démb doon tey, ne bu démb doon tey du def yenn kii loolu sax du dara. Man xam ne wóor naa sama bopp su ko
Combine la rek ngeen di nekk di duur nit
si ko ci côté boobu. Waaye yenn saa nañ xeex dëgg ñaan xuloo naa dëggante ñaar sambalak suñu premier xeex yëpp xeex bi dëgg la nañ xeex de.
Mais relation bu bien ngeen am.
Waaw, ni sekk jàmm salaam sekk moom dafa mën a duul naat, dafa mën a fen. Pam mën a léegi sànq mu wax télé bi waat si yéen waat si ndeyam baayam Ouzin bu ñu génnee ma jox benn oto bi da araam da kay mën na toog fi léegi jooy ba ji toog ma gis ni ma ba bu ñëwoon di jooy tey ji si dañu ba naa allah par mbay ba xam par mbay xam par mbay moo xam par mbay moo tax ma dugg si moo tax ma dugg si bërëb bi billaahi na moom bëri de par moom moo si dugal Ouzin Keita kan da ngaa banque ma banque kan li te xaaj bi njëm émission ba ma ne ma kan dem boo Gaston Ouzin ñoo ngi ñëw ba ma jëlee xaaj bu ñu paree ñu daw Gaston woo ñu Doo dégg Gaston woo avocat yéen.
Cachet bi fu mu toll? Ngeen waa ni ngeen defoon jéeri ngoone lay bañ ngeen def ko.
Gas ay Gaston ne eh Sama xaalis lekkul de. Daa ma da ngay waay tukki. Gaston woo avocat, jël suñu loxo. Man ma signé, ma signé bi, jël kayit di dëpp kayit di xoos. Gaston ma waaw, sa signé ñëw na fii. Gaston jël sama loxo. Comme li ñu def police, sama loxo def sama loxo. Waaw, ko Gaston na ma na kaay ma na ma Ouzin Keita, man sama xaalis lekkul de. Mën naa may na 1 million, may 2 millions, wante bii da ngaa signé, da ngay bëre. Ouzin Keita boo feebaroon pambay feebar nañu jël balanka teg leen si gi.
Très bien, Gaston ma léegi.
Gi bëri jël nga ba Pambay, ma ne ko Pambay ñuy def jël nga mu ne ma lu seen yoon, ay dof nan, ay dof na, man damaa man dof laa de. Day dagaa dayoo dagaa handicapé. Ma mbéj ko, xam nga damay wax lu ma métti la, ma mbéj ko. Mu ne Ouzin Keita bu bàyyi bàyyi dama dóor parce que day ñëw, day ñëw léegi tàngal sa xol.
Jéeri Ngoone ñaata million la leen joxoon?
Ji nga jox na xaalis, lekk nañ ko daal, jeex na, nañ may suñu jaam.
Kon yéen da ngeen teg dil Jéeri Ngoone, bëggoon a teg dil Gaston. Gaston leen ëpp bopp.
Waa Gaston moo leen gën a vulgaire de, Gaston vulgaire. Waa na ndeysaan ku baax la. Dem moom sa jur day bëgg lu rafet. Damay toog sa banque mu yëkkati xaalis, Gaston dafa baax. Dëgg Yàlla, macha Allah. Tam di jimi policier ñëpp ma faral, ñëpp ma bëgg, wax dëgg Yàlla, macha Allah. Di kontaan tam sama sëriñ bi nekk Touba muy Samba Ndour, jàpp na si wutam ay muslaay, wutam ay nangam, ñii tam di ma ñaanal, sama xarit Mbacke ba di ma ñaanal ñëpp na ni ma waxoon ma def nànk bu ne ko damay bëree.
Mais Ouzin.
Waaw.
Da nga dem Qatar wala? Puisque Sénégal qualifié na coupe.
Qatar. Lu xew Qatar yéen?
Demoo woon fii.
Ma daw ma ne Daw ma.
bi demoon nga doo dem Qatar. Qatar Sénégal day football coupe du monde.
Ii, dama Qatar doy na.
Lu tax?
Ii, man tan ma Qatar mooy fan sax, xaw ma Qatar da yéen. E kontaan naa si yéen, di leen wax man Ouzin Keita si beneen facette di wax tam Sénégal. Xam nga temps passé def naa fa benn clip, topp ma kaa topp ma action, muy Bara Mbaye Jackie Chan bi. Waaw, topp ma, xam nga da ngay def clip, da ngay def clip sax artiste doo topp question. Di wax fans yi ngeen dugg YouTube, ngeen def Bara Mbaye Jackie Chan, Ouzin Keita ak groupe am, ñoom Ambadia, ñoom Boga, ñoom Kaja, xale yi ñoom wàcc, macha Allah. Macha Allah, di kontaan si ñëpp daal. Wasalaam, ba beneen yoon, caaw, mun ngeen ñibbi.